Comme yéen ñi ànd ak ñun saa su ne avec la chaîne des visionnaires nekk DA TV, ñu naa leen ak chaque fois dañ leen di gunge ci lépp loo xamante ni rek mu ngi ci town bi. Tey nag dañoo ñëw uniquement daal di dugg fi nga xamante ne moom moo di marché Kër Massar, di wax ci li nga xamante ne moom moo di préparation Korité bi. Ku ne xam na ne nag koor gi jeex na ba noppi, dañuy jublu ci li nga xam moom moo di Korité bi. Ginaar, soble, bàyyi ñu kenn. Képp koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci wàllum njaay, tey dinañ dugg fi daal di gëstu xool lan la marché bu wax. Donc ma ànd ci sama caméraman bu ñaawal bi Yero. Donc da nga may gunge rek ñu daal di dugg ci biir xool lu marché bu. Salaamaaleykum tonton, tur bi naka la?
Man Baye Fall.
Baye Fall nga tudd?
Waaw, Baye
Baye Fall, gis nañ ni yaa ngi ci kawam, naka nga dundee li nga xam moom moo di jaayam yàpp bi?
Waaw, jaayam yàpp bi seer na, nag yi amul instant yi nii, nag yi Mali lay jógee. Suñu pël yi nekk fii Sénégal, seen nag yi nangu ñu koo jaay, dañ koy doon too, dañuy yor seen i nag téye ko ba dee, seen i sët ñëw doon ko. Loolu la moo am Sénégal. Ñun fi mu toll ñu waa Sénégal, nag yi ñuy jaay Mali lay jógee. Te moom Macky Sall ci boppam laay waxal, xaalis bii mu leble si mairie bi ne na koy lebal waa Sénégal, ñun waa Sénégal jotagun ci dara. Jotagun ci tous, ay code lañu jox, ay code kenn encaissé gul. Te nee na alal réew mi lay jox, nee na waa réew mi la koy jox. Ñun waa Sénégal a ngi nii, dem nañ bindu, mais kenn joxuñu dërëm. Ay code rek lañu jox, ay code.
Léegi yéen ndax xam li ngeen ci jaay, yéen ngi ciy génn carrément?
Ñun génnuñu si nag, génnuñu si wax dëgg ay bor.
Même bu fekkee événement bi dafa jub si.
Ay bor kese la, ñu ngi nii pël yi bu ñëwee dañuy daw di làqatu ci suufu taabal yegg fu ne, mënatuñu am dara si yàpp. Yàpp bi boo jaay doo si am dara, day perte ndax daa seer. Kilo yàpp 3000 mënoo ko jënd jaay ko génn si, loolu mënul nekk. Ak transport bi mënul nekk, loolu mënul nekk. Macky Sall ci boppam moo war a dem Mali jëli nag yi indi ko, wàññi ko gars yi transport bi, ñun buuse ñu mën a gis suñu bopp. Xaalisam bii nag mu ne leble na ko, kenn jotu si dara. Ñun waa Sénégal ñu ngi nii dem nañ mairie ba, ay code lan ñu jox ba tey boobu ba léegi mat na 2 semaines, ay code da lan ñu jox, ay code.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Macky Sall dina ko dégg.
Moom Macky Sall moom laay wax, nee ko xaalisam bi mu joxe ñi ngi ko jox warax nañ ko, joxuñu ko.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna.
Tur bi naka la?
Daouda Sow.
Daouda Sow, naka nga ko dundee jaayam yàpp ak préparation Korité bi?
Waaw, jaam yàpp bi, waaw, ñu ngi ci kawam rek, ñu ngi sant nag. Waaw, mais nag instant affaire dafa seer. Waaw, ñun nuñ koy amee instant moo tax, waaw, foog ñu yokk affaire tamit.
Léegi yow à sa client yi gën na yokk vu que dañoo dégg ñu ne ginaar dafa manqué.
Waaw, ginaar manqué na, mais tamit du tee tamit dañuy jàpp ci affaire, mais nag affaire fu muy génnee fa la seeree. Yaa may dégg, am nañuy jaay 3500 sax, mais ñun 3200 la ñuy jaay, comprendre nga, pour jàpp ci aussi tamit. Mais affaire bi muy génnee la nag, du si ñun. Muy génnee nag fa la seeree.
Léegi yéen ginaar bu amul da ngeen di yokk wala fi ngeen nekkoon ngeen nekk ba léegi?
Non, loolu tee ñu du ñu yokku, ñun dañuy xool lu raisonnable la ñu def ko. Yaa may dégg, waaw, parce que bis bi tamit day jeex, benn bis la rek. Ñu ne client yi ñu ñoo far, ñoo dëkk. Yaa may dégg, dañ siy jàpp xool duñ ko comprendre nga. Waaw, mais nag yàpp fi muy génnee la, du fii seras bi muy génnee fa la seeree. Wala ñu tamit foofu ñu xool nuñ koy def. Voilà.
Kilo yàpp ñaata la?
Waaw, pour l'instant yàpp xar bi 4000 la, mais yàpp nag bi 3200.
Léegi lan ngay wax sa mbokk jaaykatu yàpp yi?
Waaw, dara, sëñ Fallou rek. Man moom mooy lu mu la wax, ñun ay Baay Faal lan, ñun moom fokk yóbbaale wuñu. Waaw, ñun na ciy nekk rek. Waaw, client bi su ñëwee dalal leen rek, jàpp ci góor, jàpp ci góor, góor jottale lañu wax. Waaw, ñun noonu la ñuy joobee ba sëñ Bamba, ay Baay Faal lañ nag. Waaw, moo tax dañuy, waaw, dañ ciy jàpp bu baax a baax, sëñ Fallou rek.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Malick Fall, yaa ngi préparé Korité bi, j'espère.
Préparé bu baax sax.
Léegi naka nga dundee njaay mi en tant que jaaykat soble ak pomme de terre?
Xanaa neex rek. Instant bi moom mooy loolu. Lépp Waaw, lépp jàmm moom.
Kon baax na. J'espère que kii bi yéegul, pomme de terre bi.
Non, pomme de terre xaw na yéeg tuuti, mais soble moom instant bi yéegul moom.
Soble baax na.
Waaw, baax na moom.
Mais pomme de terre moo yéeg.
Waaw, pomme de terre Yéeg ndànk-ndànk.
Kilo ñaata la?
Instant bi ñun ñu ngi détaillé 400.
Kilo 400.
Waaw.
Loolu léegi maa leen arrangé yéen ñi?
Non, ñun amul problème, parce que da ngay xool li nga jënd rek, parce que instant bi ñu ngi koy jëndee ay 8000. Waaw.
8000 ngeen koy jëndee?
Waaw.
Lan saako bi?
Waaw, léegi boo jaayee 400, 10 000 lay doon.
Ah, dina leen arrangé daal.
Ah non, c'est bon.
Ah, dégg nga ko yow moom nee na affaire yi daal dina ko arrangé. Kon mais Korité métteegul si yow daal.
Non, métteegul moom, lépp jàmm.
Léegi merci beaucoup. Dañoo ñëw fii gis fi ay saako pomme de terre ak ay saako soble par rapport ak feenee dañoo gis ay détails. Naka ngeen di dundee njaay mi?
Njaay mi ñu ngi si kawam di sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Léegi saako soble ñaata ngeen koy génnee?
Saako soble mi ngi génnee instant bi 240, boo ko xaymaa ak 25 kilos bi day nekkee 6000 francs.
6000 francs. Léegi lan moo tax doo leen jaay détail?
Détail man prix en gros nag laay jaay.
Ah, en gros ngeen di jaay.
Waaw, man.
Pomme de terre nag jamono yi fan la toll?
Pomme de terre moment bi moom si 8000 quoi. Waaw, saako 25 kilos bi.
125 kilos bi. Kilo bi saako mooy génnee 8000.
Waaw, saako mooy boo ko xaymaa par calcul bi quoi, 25 da lay dikkee 275.
Léegi préparation Korité ren bi ak bu daaw bi, ban différence am, vu que daaw Covid bi ñettoon nañu, ren sax Covid bi am ko ba léegi, mais daaw la gënoon metti?
Waaw, daaw la gënoon métti. Instant bi ren ñi ngi am yaakaar ndax daaw si heure bi daa fekk ñu tëj suñu marché bi.
Fekk ñu tëj marché bi, kenn jaayul.
Affaire yi tar trop, kenn jaayul, wax dëgg Yàlla. Waaye ren di au début ba léegi nii, wax dëgg Yàlla, affaire yaa ngi tane, mi ngi neex.
Am ngeen yaakaar daal?
Mi ngi am yaakaar bu baax kay.
Waaw, Yàlla baax na. Donc DA TV mi ngi leen di ñaanal.
Waaw.
Tur bi naka la?
Maam Thierno.
Maam Thierno, yéen yéenay jaay fii?
Waaw, ñooy jaay fi, waaw.
Mais dañoo dégg ni for ci woo bay ni ñu ne ginaar dafa manqué.
Waaw, loolu dëgg la.
Ndax xam loolu am na?
Am na.
Nan la manqué, ci ban côté?
Ci sédiment la, su gars yi joxe poussin la. Léegi poussin dañ koo yokk. Sac aliment ñu ngi koy jëndee 16 000. Bu njëkk ñu ngi doon jëndee 14 000, xaw ma 13 000, xaw ma 14 750 affaire wala 14 250.
Dëgg la.
Léegi carton bi poussin ñu ga am na ñoo xamante ne bisu Korité poussin yi ñu gars yi ñu ngi ko jëndee poussin 15 bi ñu ngi ko jëndee 25 000. Bon, poulailler yi sax ñu ngi jëndee sac aliment 16 000. Léegi ak sa frais, ah boo alimenté sa ginaar bu motee gars yi ak transport affaire yi pour poulailler sax léegi ginaar 2500 la ñuy jaayee ji wala.
Ak transport. Léegi kon maanaam pour te dire vrai, période Korité bi nii gisagoo leen seen bopp daal?
Non, ma sant Yàlla, loo jëndee 2500, boo jëndee 2500 si poulailler, boo ko gisee gis ko moo jafe. Wax na bu la Yàlla ma, waaw, bu la Yàlla mayee nga gis ko, boo jàppee 2750, boo ñëwee jaayee 3000, am ci 250, noonu la ñuy liggéeyee.
Ah, léegi naka ngeen dundee seen diggante yéen ak clients yi, vu que Korité bi jub si na?
Waaw.
Te ñëpp bëgg nañ Korité, incha Allah.
Waaw, incha Allah rabbi. Moo tax clients yi xam nañu ñoom clients yi seen wàllu bopp, balaa ñoo ñëw marché, seen dëkkandoo yi la ñuy njëkk a laaj, borom poulailler yi seen dëkkandoo yi la ñuy njëkk a laaj: est-ce que am ngeen ginaar? Ñu ne la ginaar amul. Ñu wër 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 koñ ba daj, duñu gis ginaar, ñu doog a dugg marché. Bu ñëwee marché dinañ xam ne ginaar amu fa.
Ndax Korité moom benn fan rek la, dañuy naxtaan ne clients yi, jéem leen a jaay, ñëpp daal di Korité si jàmm.
Waaw, noonu la demee nag, noonu la demee.
Waaw, donc merci beaucoup. DA TV mi ngi leen di ñaanal njaxte. Donc ndax nee nañ rien n'est impossible daal, c'est après certain effort moom rien n'est impossible donc.
Ça va, fay naa la.
Tur bi naka la?
Maguette.
Maguette, ah yow moom sama turandoo nga, donc interview bi dina gën a neex. Donc dañoo ñëw uniquement bu daal lay laaj li nga xam moom moo di ndugg bi, vu que yaa ngi koy jaay ak préparation Korité bi, naka ngeen koy dundee ak naka ngeen ci yégee seen bopp?
Waaw, ndugg moom pour l'instant nii, instant bi seer na moom. Parce que événement buy ñëw bagage day yokk, te instant période tàngaay la. Parce que kaani salade fan yi tuuru woon na, te instant yi seer na, mi ngi ci kilo 1500.
Kilo 1500.
Tamaate noonu 1000 francs. Instant yi moom metti na moom parce que
Te fi mu toll nii Korité bi kaani salade dañ koy gën a soxla ak tamaate.
waaw, loolu dañ koy gën a soxla, te instant yi moom prix bi seer na moom.
Léegi ne naka ngeen ci génnee?
Ah, nu ñuy def, nit ñi moom dernier moment loo leen wax dañuy jënd parce que moo fi sës, amuñu pexe.
Da ngeen jéem a naxante client yi daal.
Pexe nuñ leen jaayee, parce que ñoom tamit ñu jaay leen mooy suñu arrangement.
Dëgg la moom, le client est toujours roi daal, loolu yàgg nañ koo wax. Donc dañ leen di ñaanal njarte daal. Merci beaucoup, di leen ñaanal Korité ak jàmm. Donc gis nga ko noonu.
Di yàq marché.
Donc Yero, nee naa la suñu doxoon tey bi bàyyi ñu fenn, jóge nañ ci fi nga xam moo doon jaayee ginaar yi ak jën yeeg soble be pomme de terre bi. Ñoo ngi territoire bi nga xamante ne fa la ñuy maquiller, pose xef yi daal, caba caba gi. Donc soxna si, nuyu naa la.
Xinaa la.
Tur bi naka la?
Joojo.
Jojo, naka ngeen di préparé pose xef beeg make up bi ak période kii Korité bi?
Waaw, Korité bi moom ñu ngi koy préparé si jàmm ak salaam. Wax dëgg fa Yàlla. En ce moment moom client yi moom ñu ngi ñëw par ndànk-ndànk. Mais dañuy ñaan daal ñu gën a ñëw tamit.
Léegi yéen ni ngeen di ñëwee, ndax xam di ngeen ko mën a gérer normal ak yenn saa yi bu fi client yi bëree mu xat, naka ngeen di gérer loolu?
Waaw, loolu moom moo jar a wax ndax client yi moom bu ñu bëree ba bëri moom da ngay dem ba benn moment sax doo leen mën a gérer.
Dëgg la.
Da wax dëgg fa Yàlla ndax da ngay toog kii naan maa jiitu, kii naan maa li, mais ak nu mu mënti doon rek dañuy waxtaan ak ñoom ndax client mooy lépp.
Ngeen naxtaan rek.
Client moom priorité la ndax mooy lépp tey, ndax ñoom ñoo ñu fi tax a toog. Sans ñoom tey du ñu dem, ñoom ñoo tax ñuy reyante, mooy loolu daal.
Léegi man fi mu toll nii damaa bëgg a pose xef, cheveux bi ñaata lañ koy tegee?
Sama bi ça dépend rek, sil bu nekk ak prix la rek.
Ah, man daal bëgguma xef bu gàtt, bu gudd laa bëgg.
Waaw, bu gudd moom ça dépend, bu dee 3D bi moom ñu ngi koy posé 6000 moom.
6 000. Ah, yaa ngi léegi lii 6 000 lañ koy posé, dinaa ñëw nga posé ma ko, dégg nga.
Am benn problème yow ñoo far waa.
Donc merci beaucoup. Oh, ñu ngi ci ba tey fi nga xam fa la ñuy make up, pose xef, genre yooyu noonu daal. Ñu ngi ci benn boutique, donc da ngeen di xaar ma daal nuyu sama grand tonton. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ibrahima la.
Ibrahima. Donc Khalilou laa dañoo ñëwoon uniquement pour laaj ndax gis nañu jamono yi yaa ngi make up bu rafet. Ñu lay laaj naka ngay dundee make up bi ak préparation Korité bi nga xam ne jub si na ba pare.
Waaw, ñu ngi si instant bi dañuy meñc rek, affaire bi des na suba ak gannaaw suba ak gannaaw di suba lay gën a dox quoi. Mais instant yi dañ fiy nekk di meñce waale quoi.
Léegi ñaata ngeen di make up yéen?
1000 francs la rek.
1000 francs. Léegi clients yi buñ fi feesee ba fees, nan ngeen di gérer loolu noonu?
Non, ñun groupe lañ. Femme boobu génn si la bokk, booy yi toog si la bokk.
Ah, équipe la daal.
Waaw, instant bi rangé guñ banc yi quoi en fait.
Ok.
Mun nañ def sax palansoor fële si kaw, dañ koy gën a yaatal mu gën a yaatu, day gën a yaatu quoi.
Léegi pose xef bi mbaa cherul?
Non, comme ren dëkk bi amul xaalis, dañ koy gën a wàññi rek incha allah.
Da ngeen ñu jàppale sama genre yi nga xam ne dañoo bëgg àdduna.
Waaw, dinañ ko wàññi ba mu wàññeeku quoi. Képp ku ñëw rek incha allah di nga am li nga bëgg quoi.
Waaye gis ngeen ko noonu, tur bi Xalilu laa la nee na gis nga place sama ngi nii, macha allah, organisation totale. Ku bëgg make up rek ñëwal fii, jàpp naa ni sa Korité dina neex. Tuyee ñoo ngi fii ci benn salon, daal di fi fekk benn jongama bu am classe, mooy loolu noonu. Soxna si, nuyu naa la.
Ça va, maa lay fay.
Tur bi naka la?
Mati Mbaye.
Mati Mbaye, naka ngay préparé li nga xamante ni moom moo di Korité bi en tant que borom salon daal?
Ñu ngi koy préparé nànk-nànk rek, client yi ñëwaguñu.
Léegi mbaa yëf yi cherul?
Non, pas tellement, abordable na rek.
Naka ngeen di dundee client yi bu ñu ñëwee daal di fiy fees rien que pour defaru daal di préparer Korité bi comme bu desee benn jour?
Waaw, dañ koy gérer rek, tàmm nañ ko moom, defatul kii moom. Du doon problème daal parce que am nañ ay éléments yu doy.
Équipe la daal.
Équipe la, waaw.
Da ngeen di pose xef en même temps wala létt kese la?
Dañuy létt, dañuy teg greffage, simpot, teg perruque, pose cils, pose ongle, make-up ak maquillage ak lépp.
Yooyu yëpp ci biir. Macha allah, donc yow yeeroo nga wax sa gel bi mu ñëw fii nii, lépp la ñuy def A ba Z, lépp da ngeen raxas bopp wala bokk ci?
Non, defaguñu loolu moom.
Loolu bokkagu ci.
Bokk na ci projet bi.
Macha allah, yal na Yàlla ko mottali. Merci.
Maa lay fay.
Tur bi?
Astu laa tudd.
Astu, gis nañu li nga létt xale bi yaa ngi na lool. Léegi ku ci bëgg moom nan lay def?
Xanaa ñëw rek chez Mati Mbaye.
Chez Mati Mbaye.
Waaw, incha allah.
Léegi lii nii ñaata la bopp bi nii, bopp xale bi?
Ah, bopp xale bi 2500 rek la, cher.
Ah, 2500. Man su ma doon léttu man ñaata lay fay?
Yow 4000 ngay fay.
Ah, yow yaa ngi dégg. Lii su may léttu 4000 lay fay, tabaarkalla, macha allah. Kon yal na la Yàlla defal jàmm. Macha allah, létt yi rafet na trop. Waaw, gis ngeen ko noonu mbokk internet yéen ñii ànd ak ñun saa su ne, te lii lañ leen indiloon ci biir marché bi. Dem nañ ci différents jaaykat yëpp, gis ngeen ni marché bi, ni situation bi nekkee, jaaykatu jën beeg, jaaykatu yàpp beeg, jaaykatu ganaar bi, képp koo xam ne yaa ngi waaj Korité bi rek, gis nañ sa jafe-jafe ak lépp loo xam ne rek yaa ngi ko ci waaj. Donc dañ leen di ñaanal jàmm. Ma àndoon ci nag ak sama cameraman bi Yero, ah Yero Pullo. Léegi nag dañuy profité rek ma daal di nuyu sunu DG nekk Abdourahmane Diaw ak sama lakal miin Momo Rhymes, di nuyu tamit suñu directeur de programme Moustapha Dieng. Donc dañuy tëj ak yéen, joxaat leen rendez-vous ci beneen préparation. Donc merci, c'est la DA TV, la chaîne des visionnaires.